Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum borom ñaari tur lañ koy dooree. Élément wu Division des investigations criminelles teg nañ loxo acteur politique bi ñuy wekki turu Matar Ndiaga Seck, ñu gën koo xam ci turu Ndiaga Seck, toll ci 51. Moom nag daal te nañ ko loxo nag gannaaw saa ab enquête bu nga xamante ni nag dafa di nag lëkkaloo ak la xewoon foofu nag ci diwaanu Linguère nag, ñeel daal 22 ci ay présumé homosexuel yoo xam ni daal dañ leen tegoon loxo ci mbir moomu nag, nga xamante ni daal ñoom takk deri daal nag, mbokk yi, ñu ngi ko doon topp daal. Ci itam nag lañ daal di tegee loxo ka nga xamante ni nag moom moo di Ndiaga Seck, yóbbu ko sax foofu ne ca bërëbu commissariat urbain bu Linguère, nga xamante ni sax ba tey daal nag, mbokk yi, dañ ko fa daal placé en garde à vue. Xibaar yi xam ne nag sax moo di nag moom Ndiaga Seck sax démb ci aljuma ji waxtuy 16 heures nag la waroon jël avion dem foofee ne ca penku ngir dem aji ji Màkka. Donte sax gannaaw daal, mbokk yi, bi nga ko jàppee rek daal dafa ñaanoon nag ab dérogation ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ña ko tegoon loxo daal, xamal leen ni nag daal mën ngeen ma bàyyi rek ma fi ak 16 heures dinaa ñëw wuy si ci convocation bi nga xamante ni moom ngeen may convoqué. Waaye daal nag, mbokk yi, loolu de sax mu jëwul antu, ndax daal ba jamono bii may wax ak yéen nag, moom Ndiaga Seck mi ngi en garde à vue, ñi wéy ne ab l'enquête ci moom. Moom daal bu dee itam nag liñ koy toppee am na daal nag dafay lëkkaloo rek ak dossier bi nga xamante ni moom moo ñeel 22 nit yu nga xamante ni dañ leen tegoon loxo nag, ñeel daal mbirum booloo def ñaaw téef, waaye tam nag mbirum borom ñaari tur yi yor ay nataal yu doy waar, waaye tamit nag sax nag, mbokk yi nag, wasaare la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro bii di VIH sida. Ak itam daal nag lu mënti am daal nag, mbokk yi, ñu ngi xaarandi ngir xam Ndiaga Seck ak ñoñam fan la ñuy daal di mujjee ci kanamu àttekat bi. Ñu àddu, mbokk yi, rek ci luubal kees yu nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci jamonoy Tabaski bii nii foofee ne ci diwaanu Diass daal nag, mbokk yi, ay xibaar xam ne nag daal foofee ne ca mosquée Sakirak nekk nag foofee ne ca diwaanu Diass daal, keesu jàkka ba lañ daal di yóbbu. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Ña ko def nag mu di ay defkatu ñaaw téef yu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, jamono bi kenn mënagul leen itam nag daal di identifier. Mu nekkoon daal nag, mbokk yi, kees goo xamante ni ña fay itam nag ñoo di jaamu Yàlla nag ñu doon joxe la nga xamante ni moom moo di seen dërëm ak seen ñaar dërëm ngir nag mën a fay la nga xamante ni moom moo di facture courant ak ndox yi nga xamante ni moom la ñuy andil jàkka ji. Loolu la xibaar yi xamle. Ba tey sax nag, mbokk yi nag, ci wàllum daal itam nag luubal keesu jàkka yi daal nag, ñoom samba boo yi ciblé woon ab itam nag beneen juma boo xamante ni mi ngi woon foofee ne ci diwaanu Diass. Waaye nag ci juma joojee, imam ba la mu xamle moo di ñoom samba boo yooyee ne jotuñu faa yóbbu dara, tax daal nag ñu ngi woote la nga xamante ni moom moo di vigilance bu ma sëkk nag ci itam nag yeneen jàkka yu nga xamante ni ñoom ñoo wër diwaanu Diass. Bu ñu jugee ci diwaanu Diass, mbokk yi, ñu dem foofee ne ci diwaanu Diamniadio nag, wax daal ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu gendarmerie bu Diamniadio nag daal nañ koy amal nag sax ngir teg loxo ab benn réseau boo xamante ni nag sax dañoo jot nag ñoo dañuy lëkkaloo ak waa QNet. Gannaaw daal, mbokk yi, ba itam nag gendarmerie defee ab descente nag ca bërëb daal nag, fekk nañ fa sax ay nit yu nga xamante ni nag ñoom daal nag, mbokk yi, seen pexe jubul, ay victimes yoo xamante ni ñoom sax dañ leen a digoon nag ay emploi yu baax ngir yóbbu leen Europe. Ñoom ñëpp daal fa lañ dajaloo ci kër googee daal nag sax ñu toll ci nag 20 nit ak lu tekk. Mu nekk daal nag, mbokk yi, ay audition yoo xamante ni nag gannaaw buñ ko amalee ci ñoom victime yi daal nag, li ñu xam ne rek moo daal nag ñoom sax daanaka rek juróom benn nit ñoo leen recruté woon, ñu jëlee leen fële nga xamante ni moom moo di seenu dëkk nag, andi leen fii ci diwaanu Diamniadio nag ngir di leen foowee. Mu nekk daal nag, mbokk yi, ab benn xol bu jeex ak itam daal nag, mbokk yi, sax benn yaakaar bu tas bu nga xamante ni jamono bii ñoom ñi dundu aat nag bi ñoo ngi ko doon nettal nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci ab communiqué bu nga xamante ni démb ñoom ñii di nag waa Ageroute nag daan nañ koy xaatim nag ngir yëgal daal ñoom daal nañuy itam nag dakkal lépp luy liggéey ci ki nga xamante ni nag moom moo di seen directeur des ressources humaines. Kookee daal nag, mbokk yi, saa am daal nag ay faute yu nga xamante ni def na ko, tax daal nag ñu xaatim nag ab communiqué nag yëgal daal nag daal nañ koy dàq. Liñ koy toppee nag daal nag mu ko rek moo daal nag ñàkk jox wor ma ña nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di jiite nag ca la nga xamante ni moom moo di bopp bërëb bu liggéeyukaay boobee ne. Ñoom nag ñaawlu bu baax a baax sortie boobee nga xamante ni nag seen naataango boobee nañu daal di dàq te nag amoon nag daal, mbokki nag, ngir jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi amal sax ab sortie nag nakar lu baax a baax gestion bi nga xamante ni nag moom la Ageroute di doxee. Rawatina sax nag, mbokk yi nag, ka nga xamante ni moom moo ko jiite nag itam sax mu jàppante nag kooke daal, mbokk yi, am na ay xeetu ndaamaar yu nga xamante ni mu ngi doon dawoon nag, te loolee sax, mbokk yi, àggul benn yoon nag ci li nga xamante ni nag, mbokk yi, moom moo di la ko poosam daal di may taxoon nag mu ko doon naqarlu bu baax a baax. Dañuy àddu itam rek, mbokk yi, ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu douane daan nañ koy amal nag, mbokk yi, sax ngir nag daal di déjouer nag ab benn tentative nag de lavage de billets noirs.
Yoo xam te nag mbokk yi toll sax daal ci itam nag 1 million de francs CFA ci suñu koppar ca Kolda. Mbokk yi, ñoom élément wu poste bu douane yu nga xam te nag ñoo nekk foofu nekk ci diwaanu Ñaanoo nag di relevé direction générale des douanes bu nekk ci diwaanu sud nag mbokk yi, jàpp nañ nag ci alxamis bi daal nag mbokk yi xaalis bu bëree bëri boo xamante nag daal nag ab benn réseau nag ñoom ñoo ko daal yoroon nag mbokk yi sax nag lëkkaloo ak ay nit yu nga xamante ni dëkkuñu sax fi ci diwaanu Sénégal. Loolu nag moo waral bisu 14 ci weeru mai atum 2026 waxtu yi 4 heures ci ngoon nag daal ci gox bu ñu naan Kitim nekk nag ci département bu Goudomp nag ci lañ daal jàpp daal nag mbokk yi 1800 ci itam nag ay billets yoo xamante ne daal nag ay coupure yu 100 dollars la. Waaye tamit nag mbokk yi sax ci itam nag 3000 ci ay billets yoo xam ne daal nag mbokk yi coupure 500 euros la. Loolu lépp nag daal nag mbokk yi sax nag ci xam daal tamit daal milliard yu teg daal 80 millions ak juróom-ñeent ci suñu ay koppar yoo xamante ni daal nag ñoom sax loolee xaalis bi daal bu seen pexe juboon dañ koy dugal ci biir dëkk bi. Jàpp nañ ci daal nag jamono bi ñaari doomu aadama yoo xamante ni daal nag ñoom ñëpp sax daal mbokk yi nag ay nationalité étrangère lañu. Jamono bi nag sax ñu ngi woy ni nag la nga xamante ni moo di enquête bi ngir mën a teg loxo ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw mbir moomee ndee. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Seen fait divers du jour tey dañ koy dooree mbokk yi ak la nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Thiès kaay ñeel daal waa ji nga xamante ni kantingam la yoroon, waaye daal ay samba boo ñoo ñëw attaqué ko mbokk yi. Ni mu demee ak la ci xew laa leen di bàyyi ngeen teewlu.
Comme ni mu demee rek affaire moom bii mooy deuxième fois ñu ñëw sama place dajji ko jël fi ay yére. Bi tey ci bi moom tey ci fajar gi lañ fi ñëw jël fi ay cargo, ay tiset, ay dàll. Waaw, affaire daal moom noonu la demee. Te tamit damay bëgg gars yi gën ñoo mën a jàppale ci wàllum sécurité bi. Fii moom manqué na sécurité lool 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 lool, ndax fii da ngay jël sa xaalis di ko fay ay gardien ba pare doo am sécurité bi war bi ci war. Ndax man au moins bi ma jógee sama gàlle bi ñu ma woowee 4 heures du matin ma ñëw toog naa fi toog 2 heures, 2 heures de temps gardien yi mënuñoo ñëw fii. Kon xam nga ne loolu du garde.
Da ngeen di fay ay gardien pour chaque jour, chaque guddi boo leen wàccee ñoom ñu garder.
Waaw, ñun dañuy fay ay gardien. Pa Wade moo organiser loolu pour ñuy garder Médina Fall lépp. Léegi nag ñoom fii nii bii mooy deuxième fois yoo xam ne nii ñu daaji ko, te boobu yëpp fii am na ay gardien. Waaw, te ñun tamit dañuy daan suñu doole, te ñun tamit bu ñu jëlee suñu xaalis di ko fay gardien dañoo bëgg ku ñu sécurité, ku ñu jàppale. Waaw, ndax ñun xam nañ ku ne fi ku ne xam nga ni Médina Fall amul sécurité. Bon, amu ko moom quoi. Te ñun dañoo bëgg nag fekkee gardien yi nii dañoo garder tamit tax na leen a jóg. Du ma ne sax garder taxul leen a jóg, waaye fekkee dama leen ñaax rek, fekkee gën na leen tax a jóg, nit ñi gën a saytu suñu bërëb yi, bërëbu liggéeyukaay yi. Ndax mënoo tamit ñu woowee la sa gaale 4 heures 20 nga toog fii daanaka ba 6 heures ñoom ñuy soog a ñëw. Kon xam nga ne loolu rafetul te da ngay garder.
Yow kan moo la woo te la ay 4 heures du matin noonu, kan moo la woo ne la ñu ngi sàcc sa place?
Waaw, man booy daanaka presque ñoo ma sauvé, booy téer yi. Booy téer yi tey jii bu dul woon ñoom affaire bi dina gën a ñaaw. Ndax tey jii man ñoom woo 4 heures du matin, ndax ñoom dañoo génn pour sauver ma quoi, di yuuxu. Les gars yi daw contre bunt bi ne leen boo leen yuuxoo boo leen génnee fii dañ leen di rey. Léegi booy tamit xam nga rek ay téer lañu te yoruñu man ngànnaay boo xam ne ni mën nañoo war a mën a génn. Léegi ñu woo ma téléphone, bi ma woowee téléphone nag ma daw di ñëw. Bi ma dawee di ñëw nag fekk gars yi taal seen moto dem seen yoon. Noonu la demee quoi.
Liñ jël ci place bi boo ko xaymaa ci ñaata lay toll?
Place bi moom bi ñu ci jël ñaari yoon daj yi ñu ko daj moom lu ñu fi jël moo ko xaymaa rek war naa laal 200 000 wala lu ko ëpp. Ndax au moins cargo yi rek li muy génnee rek, cargo yi rek moom rek li muy génne moom xaalis la. Waaw, du xaalis bu ndaw moom li muy génne fa seer. Waxuma laa tiset yi ñëw daal yi waxi nopp sina bi fi nekk yëpp ñaari yoon a ngi nii te daaj bi ñu ko daaj yëpp booy jëluñu fi lu ndaw, dañuy ñëw tub ba doyal rek yëpp seen moto taal dem seen yoon.
Ah, ñoom loolu noonu bu ñu ko jëlee moom xanaa dañ koy jaayewaat wala nuñ koy def, wala xanaa nag du dañuy sàcc alalu jaayoon pare dem sol.
Ah, moo ma jaaxal ndax damaa xam ne kat bu fekkee sax dañ koy jaay ji, dañ koy jaay amul leen njariñ. Ndax imagine yow tey ji bu fekkee dañoo dem ba koy jaay di ko jaay, lañ koy jaay amul leen benn njariñ, benn njariñ, ndax mënoo jël bagage jàmbur dem jaaye ko la mu ko jënde woon mënta nekk. Waaw, kon damay wax gaare nañu gën a jàppale rek, ndax sàcc yi moom fii wax dëgg yàlla sonal nañu lool lool lool. Diggante 2 semaines yi moom lañ fi daaj ci magasin kenn xamu nu mu toll, ay talib bees ak fu ne daaj nañ fi ay magasin. Kon nañu gars yi jàppale quoi, ñun dañuy daan suñu doole rek, dañu jàppale te yàlla tax.
Nga nekk jeune yow sa place di xëy Di teel a xëy, guddee wàcc, di daan sa doole ngir am loo xamante ne nii moom ngay yóbbu sa bopp. Kon tey jii nii buñ ñëwee def la lii, metti na trop. Waaye ba tey ci biir waxtaan bi rek, am na foo xamante ne nii faaw ma dugg fa ak yow tuuti, ndaxte jeune nga comme ni ma ko waxee léegi. Ndax sa xaalis bi ngay commencé, da nga ko leboon banque commencé wala lu mu demee?
Non, xaalis bi du li leb banque quoi. Waaw, man maa ci liggéey di taaba taaba taabul laa yoroon fee ci côté IMCEC bi, banque bi, daan fa jaay café comme nii, di lal ay dàll ci territoire bi. Waaw, xam nga rek, gëm sama bopp quoi, nungoo liggéey, gëm sama bopp. Waaw, di daan sama doole, looloo tax ma dajale xaalis bi ba mu toll noonu. Am naa compte nag banque moom, am naa compte banque. Waaw, maa ngi am naa compte banque.
Non, duñ dugg ak yow foofu, comme te jeune nga rek, comme niñ koy waxee, am na ñoo xamante ne ñu bëri bu ñuy jaay wala ñu yëngu ci leen, dañuy dem lépp xaalis bu tax ku ñëw jaay. En tout cas doon na loo xamante ni lu metti la trop trop trop. Waaye ba tey bu ñu ñëwaatee ci sujet bi, ndax ci koñ bi fii nii ci mbedd yi amul ay caméra yoo xam ne di ngeen ci mën a sukkandiku?
Waaw, fii am na fi ñaari, am na caméra, am na ñaari place yoo xam ne am nañ caméra, ñoo ngi ciy bàyyi xel quoi. Waaye instant yi nii ñun wóoruguñu ni ba xam ñoom dinañ jël côté bii. Am na ay caméra moom, waaye wóoruguñu. Waaye après ñun dañoo bëgg a dem saytu loolu, xool ba xam caméra yi jël na leen wala jëlul leen. Waaw, bu fekkee nag jël na leen, ñu soog am na ñu xam ni carrément caméra yi ñu ngi ñuy jàppale ci benn côté. Waaye caméra yi moom jege nañ ñu lool, waaye xamuñ ñu ba xam dinañ jël côté bii wala duñ jël côté bii.
Ngay jeune nekk ci sa yoon dëgg di liggéey, comme ni nga ko waxee sànq ci sa jaar-jaar, table nga yoroon di jaay café ba tey nga yor sa place, tey ñu xëy def la jëf ji nii, la nga yëg sa biir xol?
Waaw, métti na lool affaire yi moom, métti na lool ba fa métti yam. Ndax imagine ku mu doonoon yow it nii lay demee rek, dina la métti, waaye après da ngay boole sant suñu borom. Xam na suñu borom mooy ki nga xam ne du jeexal. Waaw, kon tey am na loo xam ne bu ñëwee rek da nga ko koy sante quoi, gën a ñaaxal sa bopp. Te lii tamit taxul ñu découragé wu. Ñun ay ndaw lañu, yor suñu doole ji, nungoo góorgóorlu, gëm suñu bopp, yaakaaruñ ci kenn dara. Lu ñu am lu ne ñoo ko ñaqal suñu bopp. Li waral lii mooy tey jii place bii nii nga gis nii dañoo rayante ba suñu borom may ñu ko. Kon tey jii lii bu amee dañ koy santaat suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Métti na ci benn côté, waaye damay dool santaat suñu borom, waaw.
Mais tey jii nii ba tey ñoom xamoo ci nombre ñaata lañ toll, wala itam am ñoo xam ni repéré nañ leen fii nii ci koñ bi, gis leen ñu nekk ne ñu ñëw ci sa place, comme te nee nga c'est la deuxième fois?
Non, man moom xamuma kii la, xamuma kaa la moom, Yàlla rek a xam. Waaw, man damaa jël lépp wekk ci loxo Yàlla, toog xaar Yàlla, waaw.
Balaa ma la bàyyi rek, ana lan ngay sàkkuwaat ci askan wi?
Waaw, man li may sàkkuwaat mooy li ma waxoon sànq rek, nañ ñu gën a jàppale sécurité bi. Médina Fall moom amul sécurité, Médina Fall amul sécurité. Nañ ñu ci gën a jàppale, gën ñoo doole ñun commerçant yi nekk fii di daan suñu doole, dem jël sa xaalis, xamoo foo ko jëlee, nga jël sa xaalis dem jënd si bagage ñëw teg ko fii, dans une semaine, dans un mois bi ñu daa la fi ñaari yoon, ñaari yoon yoon noonu.
Lépp ci benn weer?
Lépp ci benn weer bi la, ñaari yoon yi ñu daaj place bi yëpp ci benn weer bi la.
Mais première fois bi, est-ce que demoon nga dénoncer police?
Non, si, dem naa police, dem naa police ba bii nii deuxième bi sax demaat naa police. Tey suba police laa jógee, déclaré leen ko. Jour yi lañ ma waxaat ni ma naa fa ñëwaat.
Ñu ngi lay masawaat bu baax.
Waaw, mais ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Affaire yi moom nii la mën a demee rek, nañ jël lépp tegaat ko ci loxoy Yàlla suñu borom rek. Waaw, moom mi dul jeexal. Waaw, ñun dañuy toog di ko dagaan rek, ñun ay ndaw lañ dong de. Waaw, ñun ay ndaw lañ nekk ci buntu ut di wut. Waaw, xëy na nag ndaw bu nekk ci buntu wut di wut, ay fax fax ay faxastal yi du ñàkk, waaye dañuy gën a santaat suñu borom. Lii nag taxuñoo découragé wu, ñun bu ñu xëyee dañ koy uti jiwaat.
Kon nag mi ngi noonu, dëkk bi daal xaw ma la lañ war te mën a renforcer, waaye daal sécurité war nañ ci mën a dimbali nit ñi bu baax a baax, mbokk yi, ndax daal dëkk bi jamono bi lëj na trop. Ñiy liggéey dañuy bëgg a liggéey, ñiy def ñaawteef taxaw ne leen ko du ngeen fi liggéeyee, ndax bu ngeen ndax daal lépp lu ngeen liggéey dinañ ko daal di yóbbu. Xam naa nag mbokk yi foofee sax la ñuy def dak mbokk yi nag benn transition ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Nga xam ni tey mbokk yi dañuy jël histoire benn góor bu ñu naan Ibrahim Ibnu Adham. Moom boroom xam-xam la woon, ab savant la woon, di romb nit ñi, buñ ko laajee mu joxe xam-xamam ci actualité réew mi, mbokk yi. Foofu nag mu dëkkoon mu di marché de Basora. Gars yi seen ko ñu ne ko Ibrahima Taal kaay, dañoo gis ni nag jamono bii ñun daal dëkk bi tabaski baa ngi ñëw, bu ñu ñaanee Yàlla mu may ñu xaalis duñu ko may, bu nawet bi ñëwee bu tewee du maanaam même bu ñu amee maanaam gerte sax ngooñ du am, wala buñ jiwee gerte ngooñ rek la ñuy am, duñu am maanaam gerte. Lan moo waral loolu?
Mu ne seen xol yi dafa dee ngir yii. Da ngeen a xam Yàlla, waaye nag joxu leen ko àqam. Xam nga Yàlla mi ne man maa leen bind yéen doomu aadama yi, dama leen sàkk ngir ngeen jaamu ma. Waaye nag en retour mbokk yi, Yàlla bind la nga war koo jaamu, mais nga topp àdduna. Kon moom boroom xam-xam bi di Ibrahima Ibnu Adham ne leen première chose bi nga xamante ni moo tax tey jii lu ngeen ñaan Yàlla, Yàlla du leen ko may. Tabaski baa ngi ñëw, dëkk bi dëgër na këcc, lu ngeen bëgg du ngeen ko am, parce que yéen yéen a faytul Yàlla, ndax Yàlla moo leen bind, waaye nag joxu leen ko cëram. Mu ne waaye encore ñu bari ci yéen nee nañ dañoo bëgg Seydina Muhammad, waaye topp ñu sunnaam. Du dama bëgg yonent bi rek, mel ni Ami Caam sama cousine bu conférence amee rek mu def ay ges neeram, pëkk pëkkal make-up am, dem bu Abubakar an di wooye ma ko sarax. Déedéet, da ngay topp jikko yonent bi, di jaamu Yàlla, ku la tooñ nga baal ko, doo jëw, maanaam doo sàcc alalu jàmbur. Mu ne waaye encore chaque jour ngeen jàng alxuraan, ngeen wàcc ay kaamil, waaye nag doo ngeen ko appliquer, ndax Yàlla am na ci biir alxuraan lu mu ne lii dagan na, lii daa araam. Est-ce que yéen a ngi def loolu? Mu ne waaye encore ngeen ni yéen seytaane moom mooy seen ennemi. Seytaane xam ngeen ni yéen baaxul ci yéen, waaye yéen li seytaane bëgg rek ngeen def. Tey la soirée yi gën a fees, safari tey la gën a fees, ah mbirum góor jigéen tey la gën a bëri, njaaloo gi tey la gën a bëri. Ba pare ngeen naan yéen da ngeen tooñ seytaane, te yéen lépp loo xam te ni daal nag mbokk yi si seytaane da koo bëgg, ci loolu rek ngeen dox. Moo tax bu ngeen ñaanee Yàlla, Yàlla du leen ko may. Mu ne encore ngeen jékki-jékki ngeen ne aljana moom lu dëggu la, waaye nag aljana ak lu mu nekk dëgg nekk dëgg, du ngeen def lu leen di yóbbu aljana. Waaye tamit nag lu ngeen ragal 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 safara encore, yéen lu leen di yóbbu safara rek ngeen def. Mu ne waaye da ngeen di itam nag yeewu ci xaaju guddi, di itam nag toppandoo la nga xamante ni daal mbokk yi moom moo di ayibu nit ñi, au lieu que ngeen toppatoo la nga xamante ni moo di seen jafe-jafe, waaye yéen li leen di itam nag di yóbbu safara rek ngeen def, topp nit ñi, di leen jëw, di leen ceytu, te di ceytu nag ñoo xamante ni mbokk yi ñoo leen gën fuuf, ñoo leen ëpp bopp fuuf. Kon nag yii mbokk yi bokk na ci yoo xamante ni jamono bi moo tax nit ki da nga ñaan Yàlla, Yàlla du la ko may. Kon nag mbokk yi moo nekkoon yenn ci ay jàngale yoo xamante ni tibbee nañ ko ci Ibrahima Ibnu Adham. Imam Mansour Diouf nag nga xamante ni jamono bi mu ngi ca Paris bu Tiwaawoon, bu dee rek dañoo juum nga gàgganti ñu yaa ñoom Oustaz Medoune Diop, ah ñoom Thierno Ibrahima Dia ak mboolem kilifa yi nga xamante ni dañuy bàyyi xel mbokk. Na Yàlla def juboo ci réew mi, macha Allah. Mbokk yi fooy nekk daal xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf di suñu yaay bopp, di ko nuyu bu baax a baax, di ko bégg, ñaane ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziar bu wér moom itam nag. Adja Nokoy nag moom xam naa ne temps yi nag dafa réer, waaye Yàlla baax na, boo ko gis na ma ko wax. Waaw, moom Adja Nokoy Mbaye xam naa ne dafa réer temps yi, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa bu Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne nag mbokk yi moom mooy suñu ambassadeur ca Brésil ak diaspora bi yëpp, macha Allah, di def ay waxtaan yu am solo ci groupe diaspora yi. Oustaz Medoune Diop maa ngi lay ziar, nuyu waa Brésil, France, Espagne, Italie, ah waa Belgique, waa Jidda, waa Maroc, waa Turquie, ah waa fële waay Chine, ñoom itam nag ndeysaan yenn saa nga jot seeni ay message. Kon macha Allah daal mbokk yi foo nekk rek ziar nañ bu baax a baax. Ala Cheikh Thiam di sama nijaay bopp nga xam ne moom itam nag mbokk yi suñu nijaay bopp la bokk, ndax ñoo xam te ne ndeysaan saa su nekk di la orienté, di la jox ay conseil, ñooñu mënoo leen fay. Ah alaaj Ibrahima gi bëgg fàll moom itam di kenn ci man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag ziar bu wér, macha Allah. Ali Thiam moom itam di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, bégg ko, macha Allah, di ko ziar bu wér, di ko wax nag nam nañ ko lool. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Njoon di sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Jaata Clarisse maa ngi lay ziar, ah ñoom Adja Dior Fall Ndiaye, yéen ñëpp maa ngi leen ziar, macha Allah. Kevin Massé, ah depuis Paris, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér, ak tamit sama yaay boobu Adja Aminata Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Yéeli Fall di sama waay bopp, moom itam nag ñu ngi gis ay commentaire am. Mansour Ndion Ndion Kaana, yow itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Dia Barcelona itam nag di sama waayu bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax baax nag itam soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy ziar bu baax baax. Maam Jaara Seck, yow itam maa ngi lay ziar depuis, macha Allah, maam maa ngi lay ziar bu baax baax. Waaye itam nag yaat ma, waaw, yaat ma Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax baax, macha Allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Abdou Aziz Diouf, maa ngi lay ziar yow itam. Babacar 26 52, ziar naa la, jërëjëf, amin. Papa bi, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 88, maa ngi lay ziar. Moussa Fall 67 89, Amadou Nia Thiam di sama cousin bu ñàkk njëriñ boobu di Amadou Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Papa bi, ah Ami Dieye, soxna Aminata Dieye borom Maroc, maa ngi lay ziar. Cheikh Dia, waaw, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Dramé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Fatou Camara, yow itam nag maa ngi lay ziar, ah, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Ah, soxna Dior Fall Ndiaye itam nag maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Diop Medoune, waaw, Oustaz Medoune Diop moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi ak rek képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel bis bu nekk rek, xamal daal ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, am ci yow mbégte, am ci yow kontante, xamal daal ñu ngi lay jox suñu loxoy xol, macha Allah. Mbokk yi, kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.